إلى سيد نشتاق لرؤية وجهه نوجه هذه المحاولة الشعرية، وليس لنا فيها أي قصد إلا طمعنا في إدخال السرور إلى نفس سيد كان النظر إلى وجهه الكريم أعظم مصدر للسرور في حياتنا. فابتسامتك سيدي وأنت تقرأها غايتنا القصوى، والله على ما نقول شهيد. Sëriñ Bass, عرفناك إنسانا عظيما أحببناه بكل ما أوتينا من قوة، لا نشك أبدا أنك تذكرنا في محرابك وخلوتك. نوقن سيدي أن الذي حرمنا من رؤيتك امتثالك لأمر مولانا ومولاك، ولكن لا يمكن أن نخفي عليك فراغ فؤادنا، وقد شهدت علينا علول الدمع والسقم. ففي الخارج شباب لم يروك قط، ولكنهم مستعدون لدفع حياتهم للظفر بمرضاتك. نحبك حب يعقوب ليوسف، ونحزن حزنه عندما غيب عنه، ونؤمن أن البشير سيجيئنا يوما كما جاء. لك الله يا بشير الخير، أبقاك الله فخرا للإسلام وعونا للخليفة عبد الله، فاقبل من حفيدك وحبيبك هذه الهدية. أيا رائحا للغرب بلغ زيارتي، Ki buur Yàlla tànnoon dellu deeyaat ko muy ndawam. Ila maadinil asraari baxril inaayati, ki buur dénk mboot yaak cër ya muy séddalew ñoñam. Ilal kimiyaa il faddi xutbil xaliqati, ki tax buur amal lépp may ko far ndàmbi xéewalam. Ila masdaril anwaari jaddil xalifati, ku nit lu ci leeram ngay gisee góor gi kenn du moom. Ilal Mustafa al mabuusi fatxan wa maxtaman, maqaamay tëjaat lum ubbi woon kenn amul dayoom. Nabiyil huda maxduumi yoofin wa taybatin, billaay naar ba weexoon ñuul na sampati am ngiram. Libaasi tuqaa wal fadli aynil fadilati, ziyaar naa la yow bàyyi laay kusuur yaa ko jox mu ñam. Wa uj qaasidan xutban bihi nahju qad sama, ki bàyyi laay tuddoon bàyyi Abdu miy sàmm ab jalam. Wazur baadahu lmuxtaara tarjiu zaafiran, donay bàyyi ma njoon laay jar na daw sàkku faw mbégam. Waqum qaasidan faxlan imaaman wa sayidan, donay Baabakar laay miinu nam ma gisaat jëmmam. Falaw kaana luqyaa dalika alqarmi yushtara, nu jaay léppalun am yët ko noo ngi jeneer ñëwam. Fa qul lil xabiibi shawqu adna sixaabahu, nu far ànd ñëw yalwaan si noo ngi ci ab ëttam. Salaami ilal baxril muassali maauhu, ku mos woo moroomam ñuy sanguy naan ci am yolam. Ilal abqariyil faddi jihbidi qawmihi, ku baay Baabakar jur kenn du yem sellu xam-xamam. Ilal naasikil arniini fardin bi nawaihi, wurus yàgg naa wuutal ngalam muy misaal cëram. Aleykum bashir al xayri ulqi taxiyati. Sëriñ Bas, sa soppee ñëw di xool ci sa xar kanam. Ataytu wa xamli ahdu Jibrila jaddina, li tax mu bawoon lépp wuy si njool mii di ab sangam. Wa ahdu bni Jibril al faqidi imaamina, ci bàyyi mbay mi xëy taawloo ko ak def ko wettalam. Ataytu wa xamli xubbu jiilin bi aynihi. Sëriñ Bas, xaleel yéppaa ngi naa siiw manoon la xam. Fa yaa laytahum yatuuna fi kulli laxzatin, nga jox leen ñu naan leer yi nga boof jàlle leen ñu dem. Ataytukumu tawthiqa Xabli wisaalina Sëriñ Bas, sa sët bee ñëw di feddali kóllëreem. Ataytukumu saayal muriidi li cheykhihi, bu ndonga naree raw day baril seet si jëwrinam. Ataytukumu ityaana xibbin li xibbihi, bu soppe dëggoo kay dootu muñ kii mu jox xolam. Xabibal fata Daawuda ashiya saadati, dundal lool te wér, gunge xalifa bi ak këram. Bashir al huda tallaahi anta mahabbati, te xam nga ko Baay Bas, Yàlla na buur dolli xéewalam. Wa salla ala albadri tamaami wa alihi, te bàyyi fi Abdullahi tawwil nu ay fanam. Ashaa'iru saghir, le jeune poète.